Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Asalaamaaleykum téléspectateur Rafah TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, ñaanal xalifa général kullu murit mu yàgg fii lool te wér, di am mbégte ak contentement ci jàkkaaroo ak yéen ci seen émission bii di Ahlu Xasida. Ñu ci dalloo ay jàngkat. Tey nag ñu fas yéene gunge ci biir émission bi di wuyoo ci turu Serigne Saliou Dieng, di jàngkatu xasida fare fee ca HLM. Moom la ñu war a seqal waxtaan. Ba la ñuy xuus ci biir laaj yi, dañu koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo. Bu nuyoo ba noppi, daal di ñuy ubbil ak xasida, béggale ko soppe yi nga xam ne ñu ngi koy topp ci Rafah TV. Kon Serigne Saliou, bismillah.
Waaw, waaleykum salaam. Am Bousso, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di nuyu mbokki jullit yëpp, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mountakha Bassir, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ba lim naan lépp mu defee ko ni mu ko soobee. Di leen siyaare bu baax, di wax seen liggéey rafet na lool, macha Allah.
Ay ca ñu bàyyi la nga yëkkati xasida bi nga xam ne moom ngay li ñu ubbee, ñu bégale ko soppe yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Rafah. Bismillah.
Diftul karima wal xiyaaya tey bo bi jaa iman sumaato mutayabo yaxoodu lil muxtaaru wal aluma siabi xiran yaxiini tama ala lasi rafaxani fi sayre salaatu baaxin li yajood mayre. Uktub liman axasa wirdi alkarimu mustaqmilan bi sawaban la yarim. Uktub liman axasa wirdi alkarimu mustaqmilan bi sawaban la yarim. Ya rabbi ij'al almuridina ma fi isnika alazim wa samlajma malik jami aw nufusum bila شيء يضر والمسال يقبلا. اغفر لكل من إلي ماله وأن يدي لا تساسي مالا. اغفر لكل من إلي مالا وأن يدي لا تساسي مالا. اغفر لكل من إلي مالا وأن يدي لا تساسي مالا. نفعتني فانفع بي اليالا يا من والعالمين والعيال. كلي بما يفوق كل سن يا خير مغن مطيف بمن. مد سلامك بخير ودي لمن ما أني لساك الكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما أني لساك الكدي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla nañu sëriñ boole dimbali.
Jërëjëf Serigne Saliou ci njàng mu am solo mi. Ginnaaw njàng mi nga fi yëkkati, fi ñuy tàmbalee ci waxtaan bi rek mooy ban année nga dugg ci njàngum xasida?
Waaw, njàngum xasaayid bi mën naa ne damaa xàmmee rek dugg ci, ndax ku sa waajur nekk jàngkatu xasaayit, nga judd doon jàngkatu xasaayit, sa bisu tudd ñu yëkkati la xasaayit, daanaka ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom kiimaan la. Sëñ Saliou mi ngi gane àdduna Touba Ngiraneen, di doomi sëñ Moustapha Dieng mii nekk ci Hizbut Tarqiyyah. Ku ne xam ko ci jàngkatu mag daan ànd ak sëñ Ablaye Seck ak sëñ Xaadim Gueye, ñu daan wër di jàngi fu ne. Kon ñun xasaayit Daani suñu deret, moo tax moom far force dañoo war a yëkkati xasaayit.
Te ginnaaw da nga juddu fekk ci say ay waajur, ginnaaw bu loolu lépp wéyee, Serigne Saliou lan la yéeg ci xasida yi ba tax mu féete ci?
Waaw, xasida yi de moom daanaka mën naa ne li ma ci yëg moom daanaka ñu bari moom lañ ci yëg, ndax yëkkati xasaayit moom daa nekk, ndax Sëñ Tuubaa dane mbooleem lu ñuy def ci àdduna, mooy lu nëbb mooy lu feeñ, mënuñoo def lu gën a ëpp yëkkati xasaayit. Waaw, moo tax daanaka moom saa su ne daal ñu nekk ci nab nabi, buñ jàngiwut daal wax dëgg Yàlla moom dañuy liggéey, waaye saa su ne moom ñoo ngi ci xasaayit yi rek.
Ndax sëñ Saliou ci njàng mi rek la yem wala dafa am métier moo xam ne moom la ko booleel?
Waaw, man de ku ne xam na ne ku ma seeti fii ci Hizbut Tarqiyyah daanaka mën naa ne société la yor, ndax saa su nekk place ba moom ña fay xëy mën naa ne bu ñu matut 15 personnes tamit jege na ko. Bu ma jàngewul daal fa lay ne, te ku ñëw fekk ma fa. Man damaa gëm loolu, moo tax keroog lu bari bu ñu dalee ci tere loolu lay wax, man damaa gëm liggéey te Yàlla damaa amut jot. Moo tax doo dox ba gis ma ci mbedd wala nga gis ma may taxawaal wala dara, parce que man loolu laa gëm, damaa gëm liggéey ak xasaayit.
Ca loolu day leeralaale sax ñu bari, ndax dañuy wax naan jàngkat yi amuñu métier, bu dul njàng mi rek dañuy wëreelu di toog. Loolu noonu yow nan nga ko gisee, ginnaaw yow mi nga xam ne danga am métier, ndax jombul ne am na ñoo xam ne yënguwuñu ci dara?
Waaw, ñooñ de xanaa man damaa yaakaar ne dañ ko def seen kii yu bopp rek, waaye Sëñ Tuubaa moom waxut loolu, ndax fi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati la wax. Moo tax daanaka ñi ci ëpp solo mooy am métier. Boo amee métier, li ci gën a neex mooy kenn du la yeb. Te bu dee nii njàng mi demee léegi, nga xam ne bu dee Tuubaa sax moom daanaka mën naa ne am njàng amu fi. Daanaka boo fi nekkee te liggéeyoo da ngay xaw a sonn. Waaye bu yàggul rek maa ngi koy wax Seexuna, di ko wax naan ko épisode boobu nga def sama xol da cay sedd lool. Ba mu naan ma jërëjëf, loolu de moom moo baax, ndax ñu bari buñ ko déggee woon nii noonu nga ko déggee mu baax. Noonu la ma ci Xaarim Gueye di soññee, sama papa Xaarim Gueye sax laa koy wax, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne man daal loolu laa gëm.
Kër tamit dañoo bëgg a féete ci njàng mi def ko métier tamit, seen ak siiw àgg na foofu wala ñàkk la?
Xam nga daa am ñoo xam ne moom seen ak siiw àggu fa, daa am ñoo xam ne maa ak ñoom rek a yem. Mën naa ne buñ jàngee tey maanaam duñ jàngi suba wala duñ jàng ginnaaw suba. Léegi 2 fan yooyu, 3 fan yooyu ngay toog, boo ko nekkoon ci sa liggéey wala juróom wala 10 fan yi ngay toog nekku ci sa liggéey, loolu am nga du wàññi dara, te day tax kenn du la woo fuñ la kenn du la séntu foo xam ne woo ñu la faak yu bëree bëri daal la gis. Man daal damaa gëm liggéey.
Ginnaaw da nga gëm liggéey googu, bu ñu fa jógee dañuy dem rek Serigne Saliou, kan ngay roy? Ndax gis nañ nga yëkkati fi air bu am solo, da nga am sa air bopp wala dafa am ko xam ne da nga koy roy? Ndax jombul ne daan nañ la gis ci ginnaaw sëñ Mamour Kairé.
Waaw, sëñ Mamour de ndeysaan moom liñ boole du xasaay dong, ndax sëñ Mamour ndeysaan maa ngi koy siyaare bu baax. Moom sëñ Mor Kairé daa doon sunu sëriñu samay mbokk, waaye man sëñ Saliou mooy sama sëriñ, ci laa jébbalu, moo ma yar ba ni ma toll nii. Daa nekkoon suñu sëriñu suñuy mbokk, nga xam ne ñu ci bëree bëri suñu mbokk sëñ Mor Kairé mooy seen sëriñ. Ba noppi nag ñu bokkoon nekk Khombole gee, nga xam ne mën naa ne ay taalibe yu bari la fi am. Ba tax suñu waajur nañu daal comme que diggante bi seeni maam rafetoo la nañ ko, moo sa yoon ngay ànd ak moom boo jàngiwut. Ndeysaan muy ku baax koo xam ne bu yëgee ne damaa war a jàngi sax, moom ma war a jàngi, danaan ma bul ñëw. Sëñ Mamour muy ku ñàkk ñaan, ku baax lool. Heure yi may jàng yëpp maa koy créé di ko génne. Daan naa roy Xaarim Gueye nag, waaye loolu dafa yàgg, jamono yi may jógee Ndoka la woon, waaye xam nga lañ naan ab tàmbali mënut a ñàkk. Waaye jamono ji moom wax dëgg Yàlla moom loo dégg ma yëkkati ko rek maa ko génne. Maa ngi sant wax dëgg Yàlla, ndax ñi ma xam dëgg fu ma yëkkatee fu ñu mën a toll de dañ naan sëñ Saliou la, te loolu mooy air. Te wax dëgg Yàlla maa ngi ci jàng xasaayit gu ne, maa ngi ko ci jàng, lu mu ci bëgg a jàng daal jàng ko. Mooy li ma la waxoon rek, te du ma ci sonn, ndax am njàng boo ko doon ne daanaka booy génnee fi ni nii donc balaa ñëw di jóg mën nañoo génn ab xam nga loolu moom dalay war ne du coono. Moom loo mën la lu Sëñ Tuubaa def la. Moom jamono yi maa ngi doon lijjanti visa, waaye moom antoogut.
Waaye daal li ci ëpp daal moom ci biir réew mi rek lay jàngi.
Ayca, macha Allah, Serigne Saliou, bala ñuy dellusiwaat ci waxtaan bi, ay génneeloon nga ñëw air boo xamante ni si yaa ngi ci jàngoon Soxna Jaara, muy ci màggal Poroxaan yi ñu amoon yéene ànd ceeg yow émission. Xañ na Yàlla moo ko sottalu. Ci loolu lañ bëgg ñëwaat, nga dikkal ñu ci bala ñuy ñëw ci wàllum production bi, ba xam dangaa dem ak sa man-manu bopp wala dafa am ñoo xam ne ñoo la ci jàppale. Nga yëkkatil ñu ci tuuti rek ci ay bayit, ñu door cee dikk.
Waaw, Soxna Jaara boobu ngay gis sax, daanaka man maa ko woyal sama bopp. Maa toog xalaat samay bayitu bopp, woy ko mu neex lool. Te wax dëgg Yàlla, bi mu ko génnee ci Poroxaan gi jàll, la ma ci defoon daanaka mën naa ne lim def ci kaset lépp taxawut, ndax ñëpp dégg nañ ko. Kon dañ ciy def ay bayit rek, noonu nga ko waxee. Te jéema roy ñi fi raw woon ci tagg Maam Jaara Buso de. Ma roy ñi fi raw woon ci tagg Maam Jaara Buso di jéema roy ñi fi raw woon ci tagg Maam Jaara Buso di
jéema roy ñi fi raw
woon ci tagg Maam Jaara Buso di jéema roy ñi fi raw woon ci tagg Maam Jaara Buso di ñi fi raw woon ci tagg Maam Jaara Buso.
jéema roy
Bismil ilaahi ma jóg sant ndaxte ma jóg jéema roy ñi fi raw woon ci tagg Maam Jaara
Poroxaan. Bismil ilaahi ma jóg sant ndaxte ma
ma jóg man te ma jag man roy fi raw woon ci tagg Maam Jaara Buso. Ndaxam de tey lu fi jag naa ne yaa ko fi dee ngir ay ngëneel yu ko buur jox.
Jaara
Mooy Maam Jaara Buso.
Bismil ilaahi ma jóg sant ndaxte ma jag
Ma jógu man te ma jag man fi raw woon ci tagg Maam Jaara Buso. Ndaxam de tey lu fi jag man naa ne yaa ko fi dee ngir ay ngëneel yu ko buur jox.
Jaara
Mooy Maam Jaara Buso.
Bismil ilaahi ma jóg sant ndaxte ma jag
Ma jógu man te ma jag man ñi fi raw woon ci tagg Maam Jaara Buso. Ca Seydina Aliyun ak càllale fa la jaar ba jokku xayral wara ci mbokku Maam Jaara Buso.
Bismil ilaahi ma jóg ndaxte ma jag
Ma jógu man ndax te ma jag man ñi fi raw woon ci tagg Maam Jaara Buso. Dëggal, jubal, jekki mbir Yofu te yaa tuddi muñ.
Jaara am nga ndam. Jaara am nga ndam.
Ku dib jullit li ko war mooy ci Maam Jaara Buso.
Maam Jaaray Poroxaan. Dëggal, jubal, jekki mbir.
Jekki mbir Yaa tuddi muñe li la war mooy sargal la war na ma.
yaa tuddi muñ. roy ci Maam
Dëggal, jubal, jekki mbir.
Maam Jaara am nga ndam.
Yof te yaa tuddi Dib jullit li ko war mooy ci Maam Jaara Buso.
Jaara am nga ndam. Maam Jaaray Poroxaan. Dëggal, jubal, jekki mbir.
A jekki mbir Yaa tuddi muñe li la war mooy
yaa tuddi muñ. roy ci Maam Jaara Buso.
Dëggal, jubal, jekki mbir.
Jaara am nga ndam.
Yof te yaa tuddi muñ.
Maam Jaara am nga ndam.
Ku dib jullit li ko war mooy ci Maam Jaara Buso.
Maam Jaaray
Dëggal, Jekki mbir yaa tuddi muñe li la war mooy
jubal, jekki mbir. roy ci Maam Jaara Buso.
Buso. Dëggal, jubal, jekki mbir.
Jaara am nga ndam.
Woyof te yaa tuddi muñ. Ku dib jullit li ko war mooy ci Maam Jaara Buso. Dëggal a jekki mbir yaa tuddi muñe li la war mooy
roy ci Maam Jaara Buso.
Buso fanam wu gàtt wa fees dell ak ngëneel ak may. Lu musta am yaa ko am ci dun bi Maam Jaara Buso. Dëggal a jekki mbire yaa tuddi muñe li la war mooy
roy ci Maam Jaara Buso.
Buso semal na bépp salaf te it xalaf du ko dab.
Jaara am nga Am nga ndam.
Semal na bépp salaf te it xalaf du ko Moo màggu, moo tedd, moo man góor ñi, Maam Jaara Buso.
Jaara am nga Dëggal jubal jekki
a jekki mbire yaa tuddi mu ñee li la war mooy
roy ci Maam Jaara Buso.
Buso semal na bépp sala te It xalafu du ko Màggu, moo tedd, moo
Maam Jaara am nga ndam. Maam Jaara am nga ndam. Maam Jaara borom Poroxaan, dëggal jubal jekki mbir yaa tuddi mu
a jekki mbire yaa tuddi mu ñee li la war mooy
roy ci Maam Jaara Buso.
Buso salli ala Mustafa xayril wara Wadda bi jaddati naal xonooni Maam Jaara Buso.
Maam Jaara am nga ndam. Dëggal jubal jekki mbir yaa tuddi
A jekki mbire yaa tuddi mu ñee li la war mooy
roy ci Maam Jaara Buso.
Buso salli ala Mustafa xayril wara Salli ala Mustafa xayril wara sanadi Salli ala Mustafa xayril wara sanadi Salli ala Mustafa
Maam Jaara Maam Jaara am nga ndam. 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 Maam Jaara am nga ndam lu rëy. Maam Jaara am nga ndam.
Wadda bi jaddati naal xonooni Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Dëggal jubal jekki mbir
A jekki mbire yaa tuddi mu ñee li la war mooy roy ci Maam Jërëjëf, yàlla nañ sëñ bool dimbali.
Jaara Buso.
Jërëjëf Serigne Saliou ci Maam Jaara bu am solo boobu, ci li nga wax ci sama turandoo, sama bàjjen. Xam naa dinaa ci def dara, neex na lool, macha Allah. Xam naa bu ma ko xamee woon ni moom ñëw nga fi bu yàgg yàgg yàgg, ndax Serigne Saliou moom dina faral di bala ñuy ñëw sax ci loolu, ndax Maam Jaara bi da nga ko clip wala da nga ko def son rek, ak bu fekkee yooyu yëpp am na, dañ la produire wala da nga demee sa man-manu bopp?
Waaw, moom de xam ne moom def ba ko clip nag, waaye dama ko def ab cassette noonu rek, waaye xam naa ci laay jëm, ndax clip moom du jafe, waaye maa def sama man-manu bopp rek, ndax mooy li ma la waxoon rek, ba Yàlla dogalee ngay sant moom daanaka mën ngaa weñ a dem ci ñenn ñi sax di leen joytu, ndax ku ne xam na ne yëf yi mel. Moo tax daal man lu ma xaar, lu ma bëgg daal, man daal ci gàttal daal maa ngi sant, ndax wax dëgg Yàlla moom maa ngi sant bu baax.
Saaroo woon na lool lool ba nit ñëpp mën cee jot, wala ci dëkk bi rek la yem?
Waaw, moom de tasaar man de ci li ma jàpp bokk, ndax tasaaroo woon na lool, te wax dëgg Yàlla, ndax li ma ci defoon ci kaset yëpp, man damaa dem sax ba bëgg ci benn mënuma ko am, ndax yëpp nit ñi dañ ma ko laaj ba mu jeex.
Macha Allah, ci soxna yi Jaara boobu yaa demoon ak sa man-manu bopp, ndax Serigne Saliou moom dina faral di fanaane ay baas, ak bu fekkee mës naa am tamit, ban at nga ko tàmbale?
Waaw, moom de xam naa ne loolu nag ne fàttaliku ma ko fu ma ko tàmbalee, waaye xam naa ne moom yàgg na, ndax saa su ne daal ñu ngi ci rek, waaye moom mu fàttaliku ma kañ la njëkk a tàmbalee fanaane baas moom, xam nga.
Ci jàngkat yi nga xam ne dañuy laaj ay koppar yu bari, wala da ngay jàng noonu rek te Yàlla tax?
Waaw, xam nga loolu mu àdduna moom daanaka gisoo fi loo fi mën a gis rek am nay règlement, ndax tey doo jël sa oto tey bu Yàlla dogalee amul gasoil buñ ci def, ak ñi nga xam ne dañoo bàyyi seenub liggéey comme man, comme ñi nga xam ne daanaka moom dañoo yor liggéey comme man, tey boo leen yàqaloo seen temps, tey temps daa seer lool. Moo tax foo nga wax ak fa nga jëm, foo nga wax leen ay sart yoo xam ne buñ ñëwee daal ñu war la kooku yow, ndax xam naa nag moom loolu mënu cee ñàkk, ndax moog liggéey bay ànd, ndax ñoom wax dëgg Yàlla ay borom kër lañ ni man.
Ay ca Serigne Saliou, ginnaaw loo am solo lool nga xam ne tontu nga ko ci suñu laaj, naka nga gisee njàngum démb ak tey, maanaam mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon daan jàng ci njàngum doolewu wala ñuy jàngee ci beneen anam, ak ndaw ñi nga xam ne niñ ko modifié tey, naka nga gisee loolu?
Waaw, moom de man de jàpp na ne gisuma modification bi, man de jàpp naa ne gisuma ko, ndax mag ña dëgg lañ daan jàng neex na lool, waaye it gone yi li ñuy jàng neex na te mokkal nañ, te loolu dong ci am solo. Xasaayit moom boo ko mënee jàng lu yàgg te doo ci yàq lu bare bare, doo ko ci def moom mën naa ne, ndax man daal ci li ma jàpp ci sama xel mu gàtt moom nii ko gone yi di jàngee baax na, ndax léegi ni ñuy jàngee dëppoon na ak jamono, te am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seenum jàng kii ñu ci foo wuñ ci te neex na.
Xam nga da ngay faral di dégg lu bare bare ñu naan gone yi jànguñu, dañuy way, Wala seenu mokkal ci xasida yi des na, ba tax na da ngay gis sax yenn baas yi su ndaw yi jàng, seeni moroomi ndaw rek ñoo fay nekk, daanaka doo fi gis ay mag ndax dañuy wax ne mënuñu leen a déglu. Est-ce que loolu tamit jotul ngeen soppi waat njàng mi?
Non, loolu moom boo amee, xam nga rek loolu moo àdduna ànd. Nit ñëpp dañoo yemul pouvoir, waaye bu dee mën a jàng moom fi ne moom ndaw ñi tax ñoo dàq jàng gone yi, mag ñi laa bëgg a wax, ndax bu dee am njàng dëgg fi ne gone yee ko yor. Xam nga ne prince nag, xam nga nag baas yi ñooy wuute, ndax da ngay gis bu dee da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw ne Xaadim Géey la ñuy jàngaloo, misaal bi ñuy ñëw ne Lat Diouf la ñuy jàngaloo, ñii ne Sëñ Saliou Dieng la ñuy jàngaloo, ñii ne Cheikhouna Mbaj, ñii ne Mamor Kelle la ñuy jàngaloo. Loolu maam daa ku nekk daal ki nga bëgg mu jàngal. Am na ñoo xam ne sax moom yëfi daal ngi noonu.
Est-ce que tamit laaju yéen jàngkat yi ngeen organisé waat ba njàng mi mën a su meloon ni yooyu mag ña tamit, ndax dañuy faral di gis jàngkat yi dañuy gis nitu àdduna ñu di ko yëkkatil xasida yi, wala ay mariage, ay anniversaire, ay réception, fu nekk daal ngay gis jàngkat yi, ba ci sax mën nañ ne seeni solin wala seeni yaram sax dañuy dem ba di ko soppi, wala loolu ñu tuddee rocc sax dañ koy faral di def. Loolu jotul ngeen organisé waat xamaat xasida yi dëgg-dëgg?
Waaw, xam nga liñ naan mbooloo moo gis ceeb moom lu mu rafet rafet, boo jeexatee di gis lu ñuul lu ci àndut. Ñooñu di ko def ñoom la concerné, waaye xasaay dëgg ku koy dund ak di xool li Sëñ Tuubaa bind nga ciy sukkandiku, man de jàpp naa ne moom yenn yi sax doo ci ne. Waaye nag looloo yëfi ànd, loolu moom amut fenn. Dëkk bu kenn musa mooy Yàlla daal am na maam dëkk ni ko Sëñ Abdou Lahad di waxee, moom laa fàtte. Waaye daal ci gàttal loo mën a gis rek am na ci ñoo xam ne safaan ba la ñuy def, am na ci ñoo xam ne lu baax la ñuy def.
Est-ce que tamit dëggal gi daanaka du dem ba di leen andil ay jafe-jafe, ndax dañuy gis jàngkat yi nga xam ne dañoo féete ci wàllum àdduna bi, ñooñu sax ngay ëpp looy gis ci image yi, bu dee statut yi wala réseaux sociaux yi ñoom nga ciy gis, ndax su dee da ngaa dëggal daal ba mu ëpp day mel ne dañ naan kii dafa metti wala mënul jàng yooyu. Est-ce que tamit jotul ngeen teguwaat ci yoon bi?
Non, maanaam dëggal gi moom mooy li ma la wax léegi rek. Nit ab jàngkat daa warut am jot. Man ba dinay tukki doo mas a gis ma yëkkatil koo xam ne xasaay di yëkkatil ko sëñ bii toog sax moo ko dal ma yëkkati ma ñoo am na ñoo xam ne mën nañ ko yëkkatil ak loo ma mën a jox, parce que man alal damaa munta jënd. Mooy ni ma la ko waxee léegi rek. Ñooñu nag ba tey li ma la waxoon léegi day ñëwaat. Xam nga bu dee koo xam ne amoo métier, boo xëyee yaa ngi xool foo mën a dooree dara ba mu sotti, nu la neex ngay def. Koo gis sa jàpp nga ne boo ko yëkkatee xasaay dara génn nga def ko. Waaye bu la heure boobu bu la fekkoon ci sa barabu liggéeyukaay doo am jotug sax ba kooku di la gis, te di nga am xéewal te teewul kenn du la ñàkk dégg ci xasaayid. Mbir mi daal foofu la ne.
Ayca Serigne kii Saliou, xam naa li ñu dese ci waxtu yu bariwul. Naka nga gisee ndaw ñi nga xam ne dañuy jóg rek soobu ci njàngum xasida, donte ne seenum njàng mën naa bañ a demee noonu, ndax yenn saa nga dégg ci kuy yëkkati xasida yoo xam ne da lay leer ne dama koy toftale araf yi demewul noonu, lan ngay wax ndaw ñooñu?
Waaw Mame Bousso, laaj bi am na solo, ndax mooy ni ma la ko waxee léegi rek, suñ borom moom daa yemaliwut ñëpp. Am na ñoo xam ne ba ñuy jàng man juddooguma, waaye Sëñ Tuubaa xam na ne maa leen gën a mokkal xasaayit, gën leen koo neex ni ma koy jànge, te wóor na ma ne bu ma toogoon di jàng mën nañu gën a diglu ni moom, te suñu waajur lañ ci. Waaye li ma la waxoon rek, mbooloo moo gis day am ñu man ak ñu mënut. Léegi nag doo jël kenn rek basé ci ñëpp.
Jërëjëf ci leeral yoo am solo yooyu, ndax ba nga sooboo ci njàngum xasida meeg léegi, ndax Serigne Saliou moom ñaata son la mos a génn?
Moom yëf yi kay yaakaar naa ne est-ce que mënati naa ko jàpp, heure yi daa bëri de. Moom kay xanaa ñuy jàng ba lu nekk ci suñum xel rek génn ñu ku ñu far dugal ko ci njàng mi, waaye moom heure yi moom bëri na, wax dëgg Yàlla bëri na loolu.
Jërëjëf ayca, ñu bàyyi la nga yëkkati ñu xasida bu gàtt, bu ko defee ñu ñëwaat ci plateau bi ci sunu kàddu yi nga xam ne mooy nekk kàddu yu mujj, muy ñaari bayit yu gàtt rek.
Malik yamini wa qalbi ma akunu bihi kal bahri jodan wa faydan wa kufini kasala. Ma akunu bihi jodan وكفني كسلا. بملك يميني وقلبي ما أكون به كالبحر جودا وفيدا وكفني كسلا.
ملك يميني
وقلبي ما أكون به جودا وفيدا وكفني بملك يميني وقلبي ما أكون به البحر جودا وفيدا وكفني كسلا.
كسلا. ملك يميني وقلبي
ما أكون به وفيدا وكفني بإجل جميع الذي يكون لي أبدا أو خلا في لما لي اخترته عملا.
جودا كسلا. ملك يمين
وقلبي ما أكون به وفيدا وكفني إجل جميع الذي يكون لي أبدا أو خلا في لما لي اخترته عملا.
جودا كسلا. ملك يميني
وقلبي ما أكون به رجو وفيدا وكفني أن النسيف جنابي عن الناس جملتها تكفينا كل شيء يوجب الخللا.
كسلا. ملك يميني
وقلبي ما أكون به رجو وفيدا وكفني. Ambo bëggul wurus bëggul xaalis faale. Abe bëggul wurus bëggul xaalis faalewul nag. Gileem ak i sëfam la daan jox naari gànnaar ya. Bëggul xaaliso xaaliso gileem ak i la daan jox naari aca naar yaa nga naan deeta waay ne Kajoor a gën sunu naar yaa nga naan deeta waay ne Kajoor a gën Ndax Bamba mbër ma fa feeñ feeñul fa gànnaaro.
sunum réew. Naar yaa nga naan
deeta waaye deeta waaye ba mbër ma fa feeñ feeñul fa gànnaaro. Aci de Bamba mbër ma fa feeñ feeñul fa gànnaaro.
Bamba mbër ma fa feeñ.
Ku yaakaar Sëñ Bamba am xéewal Bamba mbër ma fa feeñ feeñul fa gànnaaro.
Bamba mbër ma fa feeñ.
Feeñul fa gànnaaro. Yàlla nañ sëriñ boole dimbali.
Aïcha, jërëjëf Serigne Saliou ci njàng mu am solo mi. Xam naa waxtu wi daal dinay jeex tàkk-tàkk. Bala ñuy daanee rek, sa relation ak jàngkat yi naka la demee, yi nga xam ne ñoo fare ci dëkk bi ak ñi fi dëkkul?
Waaw, man de loolu wax dëgg Yàlla moom dama cee feex, ndax man jàngkat yëpp laa amal jàmm. Moo tax doo mës a dégg benn jàngkat xasaayid di wax ci man lu ñaaw, ndax ku ma gis dama laa yéene jàmm. Ba Yàlla damaa dimbali ñu mag ñii fi nekk sax, suñu xaarim geeg man du ma leen wax sax ndax papa laa leen di wax, ndax mën naa ne ñoo jàng sama ngénte, suñu xaarim geeg suñu Mara Seck ak jàngkat yu mag yooyu nga xam ne ñoog suñu waajur daan ànd. Bu dee ñeneen ñi ma tollal génération moom ñëpp laa amal jàmm. Ñun ñi daanaka moom mën naa ne li ma la wax rek, bu ñu waree jàngi daal naa ne dañoo war a jàngi te bu ko defee ñëpp dañuy bàyyi seen liggéey ñu dem xam ne Sëñ Tuubaa rek la ñuy defal. Bu ñu fa jógee nag luñ fa jëlee bu ñëwee ñu seddoo ko, waaye moom dara ñaawul sama diggante ak ñoom. Maa ngi sant bu baax ndax yéen seen liggéey daa rafet, ndax mën naa ne pas-pas daal moo am solo. Ku ne xam ne Rafah bi mu dooree yàggul, waaye loo mën a gis ci àdduna pas-pas a koy doxal. Ba tax saa su ne lu baax ngeen di jàllale. Nee na Yàlla mi ngi rëbb ñi nga xam ne dañuy jàllale lu ñaaw. Nee na fu mu mën a àgg ci àdduna rek ñooñu bàkkaar buñ ci am yéen di ngeen ci am. Waaye nag danay ci kaw kuy jàllale lu rafet tamit naka noonu fu mu mën a àgg ci àdduna ku ko xool rek yiw day dellusiwaat ci yéen, ndax yéen a tax mu jàllale. Yàlla na seen jàmm yàgg, Sëñ Tuubaa yokk seen lépp. Maa ngi leen siyaar bu baax. Sëñ Mourtala mi moom maa ngi moom daa yàgg ndax ci daara ji la ñoon ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne moom lépp rafet na macha Allah. Maa ngi lay sant bu baax yow nag Mame Bousso, ndax wax dëgg Yàlla moom yàgg nga di émission bi yàgg nga bëgg moom, ndax yàgg nañ ko kii lool, waaye tey rek loo ko Yàlla dogal. Maa ngi la ciy sant bu baax, ngay sama xarit nag saa su ne ñuy déggante ci lu rafet rek macha Allah.
Aïcha, may sant bu baax a baax nag tailleur bi nga xam ne moom ñawal robe bi, te yàgg na koo def nag, muy sama xarit di ànd ak man ci émission bu nekk saa su ne ñu koy defee nii, moom Moustapha Couture, nekk ci centre commercial Mouridula ci marché Ocass. Ma koy sant bu baax di ko gërëm ci robe bu rafet bi. Ci caméra bi Baye Amsa, Baye Serigne ak Moxtara Fall PDC, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Seen émission Ahlu Xasida la woon di am samedi bu nekk ci Rafah TV ak jàngkatu xasida. Tey nag ñu dal la woon Serigne Saliou Dieng, di leen jox dig daje ci suñu beneen jotaayu. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.